Ci ànd léegi nii ak soxna Faty Dieng.
Xibaar yi ñu doore ko ak niñ ko junjee woon sànq, professeur Awa Marie Coll Seck wala Awa Marie Coll Seck dina daje ak taskatu xibaar yi ci kanam bu 10 waxtu jotee lay doon. Li ñu nar a waxtaane mooy tolluwaayu xeex jàngoro ji di Ebola fii ci Sénégal, ak it anal fan la ñu toll ci mbirum doomu Guinée bi amee woon jàngoro ji dugg Sénégal te ñu mujjee faj ko mu nekk jamono yi hôpital Fann. Jëwriñ bi ñu dénk wàllum intérieur di Abdoulaye Daouda Diallo ci jamono mi ngi xamle nag ne fii ci Sénégal nguur gi dina wéyal xeex bi di wattuwaay frontière am, ndax am na ñoo xam ne ci porox ndool yi la ñuy jaar fu ci mel ni Kidira ngir dugg Sénégal, waaye loolu yépp ñoom ñu ngi koy bàyyi xel. Ñu wax ci leneen, jiitu réew mi président Macky Sall ba mu seetee xalif général des Mourides nekk fii ci Ndakaaru dañ ko fa yuuxoo. Loolee nag xalif général des Mourides rafetlu ko, nee na ñi def jëf ju ñaaw jooje bokkuñu ci njabootuk Serigne Touba. Mu jaarale ko nag ci kàdduk doomam Serigne Cheikh Bara Mati Lay, ay kàddoom moo di gay moo ko taataan ak Mar Dieng, ñu teewlu ko.
Président bi nga xam ne sëñ bi ñëw na fi ci Ndakaaru gii ngir lam baaxoon def ujaaj yi nga xam ne at mu jot day jël ci liggéey mi liggéey sëñ Tuubaa boole ko ci di leen gunge ñuy dem Baytullaahil Haraam ngir defi seen farata ak aju ak siyaare ji Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolee président yëgaat ko, jóg ay tànk ñëw fii siyaare si ko. Te nun waa kër sëñ Tuubaa ñuy taalibe sëñ Tuubaa yi amuñu kër sëñ Tuubaa amul lu teraanga, njaboot sëñ Tuubaa gi amuñu lu teraanga. Kon bu jógee ñëw ci ñaari yoon yoo xam ne dafa jóge am lu ko salteel loo xam ne kenn xamul fu mu jóge, te sëriñ Tuubaa léppam aw yiw la. Waxtu woo jógee ñëw ci moom njariñ rek dafay jëlee ji, dafa jëlee lor. Ña nga xam nag dañoo jóg yor loo xam ne bokkut ak loola, ñooñu nañ xam ne bokkuñu ci te duñ ci bokk, ndax sëriñ Tuubaa jàmm la woote, sëriñ Tuubaa këram jàmm la, ëttam jàmm la, néegam jàmm la, léppam jàmm la. Teraanga it ci yoon wi lañ ko fekk. Nuy ñaan nawet bi nga xam ne ci lañ nekk saa borom àggale ko te muurloo ko, te li nga xam ne mooy tawat ji ñuy wax Ebola saa borom tegg ko ci réew mi, sànni ko ci àll ba mu bañ a teggati ci kenn, mu jeex ko ci àdduna. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Mu ngoog Serigne Cheikh Bara Matilay Mbacke di doomi xalif général des Mourides Serigne Cheikh Sidi Mokhtar, mu doon ñaawlu jëf jooje ñu amaloon fii ci HLM. Ni mu ko waxee, nee na ñooñee di ko def bokkuñu ci njabootuk Serigne Touba, te mu ngi leen di ñaan ñu teggi loolu teg ko ci suuf. Ñu wax ci jànq yi, mooy soxna yi nga xam ne dañuy bindu ci kër yi di liggéey. Jànq yooyu ne nag ay jafe-jafe yu bëri la ñuy dundee, la ñuy dund ci biir kër yi, bu weesoo li nga xam ne moom la ñu leen def muy ay jëf yu ñaaw, dàq ñu sax ba yenn saa yi yenn ci seen i njaatige di leen sàkku. Loolu nag ñu koy ñaawlu ñoom jànq ji. Naka noonu ñi nga xam ne it dañoo taxawal ay kuréel di leen jàppale, ñu ne nag jot na Sénégal ratifié convention 189 bu Nations Unies. Fatimata Ba ak Thierno Laurent Mendy ñoo ci defal gëstu bu yaa, ñu teewlu leen.
Togg, bale, fobeere, fóot, moom la Roqaya di def ci kër gi benn étage. Weer wu nekk ñu koy fay 6000. Liggéey bi metti lool ci jànk bi am lu toll ci 16 at.
Xaw naa metti moom, ay 6 heures yooyu laay yeewu, ndax man 7 heures laay xëy si. Xaw naa metti tamit ndax ci kaw la ba ci suuf maa koy defar, waaye damay togg añ 30 000.
Ci ginnaaw ree gu neex gi, Roqaya ànd ak tiitaange ginnaaw bi ñu gisee ni sambabo yi léeg-léeg ñu fekk leen ci kër gi wala sax ci mbedd yi def leen naka sudul noonu.
Dakar moom xam nga ne wóorul, looloo may tëjji buntu bi su kenn fogee dama naan kookan la ba pare avant may tijji, mu ne ma man la kenn, pare ma soog a tijji.
Moo tax ñu mën a jënd ñu soxla kay. 8h30 ay minuit.
Sénégal ba tey nag sàmmontewul ak convention 189 bu Nations Unies bi nga xamante ne day rafetal nekkinu liggéeykat yi ci kër yi, waaye association bi nga xamante ne madame Ndour moo ko jiitee, ñoom jël nañu seen matuwaay.
On essaie de.
Dañuy dimbali xale yi wattu itam seen kaaraange ci biir kër yi, ndax am na fu ñuy tëdd, ndax dañuy lekk lekk bu baax ci kër yooyu ñuy liggéey. Payoor bi itam dañ koy xool bu baax a baax laata ñu leen di jox ay jànk. 7000 la jàpp 20 000, te bu dee sax kër étage nga yor nag, boo ñu seetsee dañ la naan rek mënuñu la jox benn jànk. Kër étage ñaar ñoo ko mën a liggéey. Convention bu Nations Unies bi nag ñun Sénégal ratifié wuñ ko, waaye ñun suñu association bi mu ngi koy doxalee.
Pour protéger les domestiques.
Bu weesoo liggéey gu metti gi ñu def ci biir kër yi, léeg-léeg ñu leen di faral di sàkku yile jànk, mu doon xeetu fitna yu metti ci xale yi. Bu ñu seetee ni lenn rek moo leen tax a jóg, moo di dimbali seeni wayjur.
Fatimata Ba, ñu wax ci leneen, planification familiale, jumtuwaay yi soxna yi di jëfandikoo ngir soreyante njur. Loolu nag léeg-léeg mu indi jafe-jafe ci seen wàllu wér-gu-yaram. Loolu la mooy gis-gisu soxna yi. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy sage-femme yi ne lu ni mel amul, naam léeg-léeg mu am loolu tubaab naan effet secondaire, waaye lu ci mën a am jumtuwaay la yoo xam ne mënta ñàkk bu fekkee ni dangaa yorub njaboot bëgg leen a jubal. Dañ ci ànd ak Salimata Aw Seck ci ay leeral.
Parce que moom laa dul fàtte.
Man piqûre bi laay def mais 3 mois bi.
Fanta ak Naasi ngir soreel seen jur, ñoom ñoo tànn contraception bi leen neex, wante tànnal sa bopp ndax wóor na.
Ñun amuñu droit choisir à sa place daal, mais loolu teewul tamit bu ñëwee dañuy xool méthode bi nga xam ni moo conforme ak moom daal, maanaam dinañ xool tension bi, xool poids bi.
Madame Fayol, ku ñëw ci bërëb bi moo lay dalal, wante itam xelal la balaa ngay tàmbale planification.
Am na si méthode yoo xam ne boo ko jëlee mën nga ñàkk bañ a gis règle, mais ñàkk bañ a gis règle bi du fóot bu tëju, du ëmb, du dara. Dégg ko, mën na gis règle tamit lépp fan yi nga ko daan gis, mais loolu boo dalee da nga ñëw fi ñu jox la lu koy arrêté.
Ci planification familiale nag am xeet yu bari ci loolee, am ay ngëneel wante itam ay jafe-jafe.
Li si ëpp ay rumeur rek la, parce que ñoom dañuy dégg ci biti ni par exemple kenn ni man su ma jëlee kii bi daf may def ay maux bopp yu metti, wala ñu ne bii jiguma, fekk ni ñoom loolu parfois aussi dañ koy def seen bopp daal. Teewul ni tamit nag am na ay effets secondaires yu ci nekk.
Soxna yi nag di ñu xamal ni planification familiale jamono yi ñu toll dafa metti loolu, kon jigéen ñi fokk ñu jël ko.
Jàppale njaboot ndax dëgg fu mu nekk nii njaboot yi wax nañu ba sonn, xale yi dañoo dëgër bopp. Instant daal boo ko defee da yaa ngi sa jàmm, di nga mën a surveiller xale bi, wante di pàcc pàcc chaque année nga juróo tamit.
Même bu amee complication aussi day soril jur bi, day tax aussi nga mën a defar sa yaram.
Planification familiale, jigéen yu bari ni ñoom mënatuñoo dund te defuñu ko ndax jamono ju metti. Ci wàllum wérgu-yaram, soleen njur bokk na ci liy xeex ndetteelu jigéen ñi.
Salimata Aw Seck, ñu lay sant di la gërëm. Ca diwaanu Ziguinchor, ña yewoo ca gox ya wër aéroport ba, sunu moywul daañu leen fa jëlee, ndax nee ñu nguur gi dafa bëgg a soppi bërëb ba aéroport international, di aéroport bu mag. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo jiite diwaanu Ziguinchor, lu ni mel rafetlu wuñ ko, ba tax na sax ñu ngay wër dëkk ba di ñaax askan wa, ñoom ñëpp ñu ànd ci xeex bi. Dañuy teewlu kenn ku topp ci Abdoulaye Baldé, muy meeru bërëb ba, ay kàddoom suñu ndaw ca diwaanu Ziguinchor ak li ko wër, Boubacar Diassi moo ko taataan.
Seetlu ay nit yi def pétition pour ne aéroport mooy ñëw dañ leen di daax. Li ñuy wax teguñu ko fenn parce que amagul li nga xam ne ñun au niveau de la mairie yor nañ ko, li nga xam ne tey mën na ne ni dañuy dax kii wala dañuy génnee kii. Étude la ñu nekk te loolu ñun lu ñu soxal mooy population de Ziguinchor, te lu mu intérêt Ziguinchor mënuñu ko weccoo ak leneen. Luy intérêt Ziguinchor rek la ñuy préserver. Léegi nag étude la, dara tënkuñu ko. Bu boobu jotee nag, bu ñu demee ba xalaat ni lii la ñu jàpp ak lii la ñu jàppul, ñu mën a joxe suñu avis ci loolu. Mais nañu ñëpp gëm ni lépp lu ñu mënta def, intérêt Ziguinchor rek moo am maanaam, moom la ñuy préserver, moom la ñuy téye. Pétition moom daanaka bon mënoon na nit arrêté wala téyel parce que doo xam kañ lañ koy bind ak kañ la fan lañ koy def. Mais lu wóor mooy rassurer nit ñi ne leen dara xewagul, dara amagul. Bu amee nag ñun boobu la ñuy am kaddu bu ñuy wax, te bu te nag nañ ko wax ñëpp dëgg. Ba léegi ñun officiellement au niveau de la mairie jotuñu li nga xam ne tey wax na ne dañuy génnee population tel wala dañuy génnee kii, kenn jotuñu benn kayit. Mais lu mënta def, li ñuy xam ne ñun tey dañ koy préserver, dañ koy xaar mooy intérêt population Ziguinchor, te boobu moom duñ ko wecc wax dara, intérêt population Ziguinchor.
Ñu wax ci leneen, ay dëkkuwaay yu nu nar a defar ngir jagleel ko ñi loru ci mbënn mi. Koppar yi ñu fi def bi nu ko xayma mi ngi toll ci 17 ci ay milliards. Loolu nag moo tukkee ci ndajem jëwriñ mi ñu amaloon niki démb fii ci Ndakaaru. Jëwriñ bi ñu denk wàllu wu ni mel ne fi mu ne nii nag liggéey ba ma ngay wéy, ndax li ñuy bañ mooy li fi am at yi ñu ween at yi génn ak ñi dëkk ca banlieue bu Ndakaaru, Pikine, Géejawaay ak yeneeni gox lu ci mel ni Jidda Caaroy Kaw, bu nawet jotee bopp yépp tëju ndax ndox mu bëri. Loolu la ñuy xeex ngir tabaxal leen ay dëkkuwaay yoo xam ne dinañ fa mën a nekk te duñu dund ci fitna. Dañ ci ànd ak leeral li Ndey Mboosi si.
Fexe ba bu mënd amee ñu saafaraal ko bokk na ci li gouvernement mu Sénégal def yitte.
Jëwriñ bu ñu dénk wàllu moomu nee na kontaan na ci bilangu ren bi.
Dëgg la, tawul lu bari, waaye defe naa taw yi fii jot a taw ay taw yu mag la. Liggéey yu mucc ayib yi nga xamante ne que président Macky Sall entreprendre na ko ba def ko ci banlieue bi, loolu bokk na ci li nga xamante ne que vraiment dimbali nañu bu baax a baax a baax.
Bu ren weesoo, autorité yi jël nañ ay matuwaay ngir waajal nawetu déwén.
Mesures yi ñu fi jël mooy que blocage yi nga xamante ne que jotoon nañ ko nemmeeku, lu ci mel ne que yenn travaux structurants, maanaam yenn travaux yoo xam ne de façon définitive bëgg nañ ko def, nan la ñuy fexe ba blocage yi ci amoon mu deñ. Blocage yooyu ñu ngi ci seetlu woon lu ci mel ne que travaux yu Gounass yi bokkoon na ci, yu ci mel ne que yu Kër Massar yi. Buñ ko finaliser, vraiment dinañu permettre ba fii ki at lu jëm ci wàllu pompage, loolu amaana dina doon loo xamante ne dinañ ko bàyyee côté.
Ngir dimbali ñi nekk ci mbënd mi, tabax nañ ay dëkkuwaay lu tolloog ci 17 milliards bu ñu ko xaymaa.
Logement yooyu 2000 logements sociaux la. Travaux yi li ñu ci dugal ci xaalis 17 milliards, loolu mën nañ ko wax muy xaalis bu bari. Am na ñoo xamante ne que nangu ñoo jóg, mais bëgg nañu ñu convaincre leen, xëy na lañ ciy ragal muy ndox mi ak courant bi, yooyu yëpp ñu jàpp ne buñ ko saafara amaana ñoom dinañ sawar ci di jug di dem foofu ndax ñu mën a fee am seen noflaay.
Bu nawet jotee, ñi dëkkee ci capitalu Sénégal di sonn lool ci ndoxu taw yi. Ñu bari jot nañ cee jël ay matuwaay, surtout ci banlieue bi.
Ay nappkat ñu toll ci 17 bàyyee ko woon Guet Ndar, Maroc, dàqe nañu leen fa ndax nee ñu fa ñu dugg di napp bokkut ci géejug Sénégal. Ñoom sax Mauritanie la ñu mujjee. Waa Mauritanie xamle nañu ne tey jii daañu leen delloo fii ci Sénégal, jébbal leen ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi réewum Sénégal. Pape Cheikh, fii lañu yem ak yéen ci xibaar yi.
Jërëjëf, sa xët bi de dama koo najoon sax, ndeke yaa ngi tàggoo. Ah, jërëjëf Faty Dieng.
Waaw.
Xanaa 10 heures wala ban heure ngay ñëwaat?
Tey xam naa est-ce que du Léa mooy ñëw normalement.
Tey da ngay noppalu ji.
Tey damay noppalu ji wala ma dem gëstu ji ci terrain bi incha allah.
Waaw, comme d'habitude ah.
Allez.
Jaar jaari jàmbaar.
Jaar jaari jàmbaar wala reportage yi.
Yow de jàmbaar nga. War nañoo waxtaane sa jàmbaar comme da ngay waxtaane njàmbaarte jàmbur yi, war nañoo waxtaane sa jàmbaar ndax jàmbaar ga Faty Dieng. Ñu ngi lay gërëm bu baax, di leen fàttali ne bu 10 heures jotee daañu àndaat ak rédaction bi ci li nga xam ne ni moo di journal bi ci français. Lu ko jiitu, Mamadou Mouhamed Ndiaye itam mu ngi préparé ci kanam mu wax ñu li yéene kaay yi nafar tey ci bis bi, muy revue de presse bi. Bessel itam mu ngi préparé waxtaane ñu li nga xam ne ni moo am ci lañ tey ji ak Mado. Daañu wax ci lu jëm ci fulaar, muy fun and ak fashion, ah, feneen fashion, fulaar lay waxtaane. Oustaz Assane Seck moo fi nekk tey, dinañu waxtaane lépp lu jëm ci diine ak jamono ji ñu ne. Professeur Massamba Gueye, àjjuma bu jot bu ñëwul sax Sénégal du neex, waaye ndokk ba ñu ko amee, ndax bu fi toogee àjjuma yi sunu xam-xam yokku, te wax dëgg yàlla ku yokku cere wala war a dolli ñeex, waaw.